Aca sama gaay, ba tey loolu ci poids lourd yi la. Vous êtes en train d'assister l'entrée des lutteurs ici à Thiomby le 21 mai 2022. Aha. Aca kooku Lamine Diop la, alias Radiakhé ngay am foofu. L'enfant chéri de Gandiaye, l'enfant chéri de Kër Fodé, Lamine Diop Radiakhé, borom drapeau du chef de l'État, le vainqueur des 100 kilos. Kooku mooy Lamine Diop alias Radiakhé, borom Gandiaye wala nga ne borom Kër Fodé. Aca ba tey si duggu mbër day neex. Aca sama gaay, ba tey poids lourd yi la ba tey. Waaw. Aca kooku Radiakhé la, beneen champion ngi noonu, ci poids lourd yi lay doon. Jackson a ngi noonu. Aca Lamine, waaw, dafa leer de, amul seral, tout droit. Waaw, Ada Boy Bawol, borom Parcelle mooy dugg si noonu. Ah, Ada Boy Bawol ngeen am noonu sama gaay, fii ci Thiomby lay xewee. Ah, aca le grand champion Batim Fall, borom Ndangaan Samb. Ah, kooku Sène Kumpala, le dernier finaliste à Iba Mar Diop. Sène Kumpa moo nekk noonu. Ah waaw, jóge Dakar ba Thiomby. Kooku Sène Kumpa la. Ah.
Sène Kumpa ngi noonu. Soumbédioune bi, ku ne Medina bi, ku ne Fass bi. Sène Kumpa Sipaw Diane de kam ngel ne Thiomby.
Waaw, tout droit Thiomby kay.
Waaw, bàyyi ko ba Dakar.
De Dakar à Thiomby ah.
Dakar à Thiomby.
Loolu distance la de, Lamine.
Gëm boppam rek.
Waaw, wut rek.
Dakar ba Thiomby.
Bëgg a am rek, Lamine.
Di liggéey rek.
Bilaay, bëgg a am rek.
Xeebul dara.
Noonu la fa demee.
Sène Kumpa.
Sène Kumpa. Waaw, gaa yi ngi noonu. Ah, tout droit à Thiomby. Kooku sama doom yaay la, Issa Ndiaye, ah, borom ngap. Waaw, Idrissa Diarra wala nga ni Dibu Ngariñ, ambiance 100% fi si Thiomby Ndiak Sarr. Aca Lamine Diop Radiakhé, loolu day neex. Radiakhé, l'enfant chéri de Gandiaye, borom Kër Fodé ngi noonu, fi lay xewee tout droit fi si Thiomby. Loolu ci poids léger yi la. Waaw, hommage à Marie Dionewar ndeysaan, ici à Thiomby.
Billahi ndeysaan, di ñaan Yàlla na ko Yàlla jégal, yërëm ko, xaaral ko aljana firdawsi bi jaay Seydina Mohamed. Waaw waaw. Waaw waaw, Mbayang Loum, nee naa la loolu su ma ko déggee sama yaram day daw, sama xel day sori. Billahi wallahi. Aca, mais looloy àdduna. Waaw waaw, tout droit fii ci Thiomby. Ale Abbas o koor ami xaƴa da njom na ale ɓaak ale an baro maafrel lu leer. Baba Batim Fall, Babou Bal. Batim Babouli, Batim Fall Babouli, sama gaay yi. Babouli ngeen moo leen woon ginnaaw, moo yor ngembulu zone li. Batim moo ñu leen jàkkaarlool noonu. Waaw waaw. Wala nga ne Mbine Khady am na combat ba tey ci poids lourd yi, sama gaay yi, fii ci Thiomby. Idrissa Diarra wala nga ne Mbine Khady.
Idi Ngariñ adversaire am. Idi daan na ko. Idi bu Ngariñ daan na ko. Waaw waaw. Koy Mbin Khady. Caaka Faye, Caaka jël na ko, Ibou Ndiaye génn na ko. Caaka Faye, Ibou Ndiaye Diofior, sama gaay. Quart de finale la fii ci Thiomby. Ibou Ndiaye en rouge, Caaka en bleu. Caaka am na deux avertissement, Ibou Ndiaye am benn avertissement. Caaka jël na tànk Ibou Ndiaye. Caaka jël na tànk ba, Ibou Ndiaye dëj na ko. Luy xew? Arbitre lu mu wax? Arbitre nee na dara xewagul de. Ibou Ndiaye, Caaka Faye. War na ko ndombo. Ibou Ndiaye war na ko ndombo. Aca, Ibou Ndiaye war na ko ndombo. Ibou Ndiaye war na ko ndombo, Caaka bañ na. Ibou Ndiaye war na ko ndombo, Caaka bañ na. Arbitre nee na temps ba jeex na. Arbitre nee na temps ba jeex na. Ibou Ndiaye Diofior jàll na. Ibou Ndiaye Diofior qualifié na demi-finale. Loolu la demee woon, sama gaay yi. Aca, première demi-finale poids lourd ici à Thiomby. Seen Kumpa, Batim Fall. Seen Kumpa Ndakaaru, Batim Fall Ndangaan Samb. Fii lay xewee fii ci Thiomby, sama gaay yi. Batim mooy war noonu, di rakk ci Omar Jalang, waaye di mag ci Yaxu Ndangaan. Batim Fall, Seen Kumpa, première demi-finale fii ci Thiomby, sama gaay yi. Arbitre sifflé na combat ba. Seen Kumpa jël na ko, daw na ak moom. Lu xew? Arbitre, lu xew? Batim Fall dafa mel ni daan na Seen Kumpa. Ñu déglu arbitre. Arbitre, lu xew? Kooku rakk ji la Yaxu. Batim a ngi noonu, l'enfant chéri de Ndangaan Samb. Vite fait, bien fait. Batim Fall daan na ko. Batim Fall qualifié na final poids lourd fii ci Thiomby. Demi-finale, Ibou Ndiaye Obali, Idi Ngariñ, wala nga ne Mbin Khady, Idrissa Diarra, Ibrahima Ndiaye fii ci Thiomby, sama gaay. Ibou Ndiaye nga koy dàq. Idi bañ na, Idi jël na tànk ba. Idi jël na tànk Ibou Ndiaye, dafa diis, dafa diis. Dëj na ko, dëj na ko, dëj na ko. Ibou Ndiaye daan na ko. Vite fait, bien fait. L'enfant chéri de Diofior, borom Parcelles Assainies, borom Unité 8. Kooku mooy Ibou Ndiaye Diofior, daan na ko final poids lourd. Batim Fall, Ibou Ndiaye Obali fii ci Thiomby. Aca, ñaari finaliste yi nga am foofu, diggante Ibou Ndiaye Diofior, Batim Fall. Loolu day neex, sama gaay. Waaw waaw. Nee na dafa am doole moom Ibou Ndiaye. Waaw waaw, kooku Obali la, l'enfant chéri de Diofior, moom Ibou Ndiaye. Avertissement Batim Fall. Ba tey ci final bi la, final poids lourd. Ibou Ndiaye Diofior, Batim Fall.
Di bëgg arbitre yi, kenn du ñoom, ay ndaanaan lañu, ay jàmbaar lañu. Ku ne xam na lambu ni mel, mais Yàlla suturaal nañ leen ba ñoo ngi koy gérer. Merci beaucoup, monsieur l'arbitre. Ñu ne ñoom ñoo bokk liggéey bi, foofu ñuy comprendre ante di jàppalante. Ngeen ñuy bàyyi xel, ñu leen di bàyyi xel, su ko defee lambu ji jëm kanam. Aca di kontaan seen bu baax a baax. Waa CDC bu Kaolack la, ñoom ñoo féete fi ci Thiomby. Final poids lourd, Ibou Ndiaye Obali, Batim Fall. Ibou Ndiaye jël na ko, Batim a ngi bañ. Batim nag, il est très défensif ci combat bi, daf cee défensif lool. Épreuve action yi fi jot am yëpp, Ibou Ndiaye ko def. Yóbbuwaat na ko ci nit ñi, ñëwaat nañu. Batim, ragal naa di nga jëlaat avertissement de. Avertissement pour Batim Fall encore, muy deuxième avertissement pour Batim Fall. Arbitre sifflé waat na combat ba, sama gaay yi. Aca ba tey, sama gaay yi, final la poids lourd. Temps ba jeex na. Lu arbitre di wax? Arbitre jox na Ibou Ndiaye victoire. Ibou Ndiaye Diofior jël na lambu ji. Ibou Ndiaye Diofior daan na Batim.
General TV non give me that, give me goal, the camera man.